Bon, salaamaaleykum Sénégal. Ma de Sénégal daa am lu ma métti lool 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 sax, ma bëggoon koo partager ak yéen quoi, parce que man suñ élément ñu jëwriñ yi bi nekk suñu dëkk fële sa Marsassoum. Bon, élément daal day def heure bu xëyee rek xale yi di tudd ay xuuram, di tudd ay kooyam yu dëng, di tudd ay rewam, xam nga. Te élément bi moom nanguwu la bàyyi jàkka ji, nanguwu la démissionné, nanguwu la dem. Te wax dëgg Yàlla, man am naa lu ma metti quoi, ndax tamit lu toll ni élément, heure bu ñu xëyee ay xale yu ndaw di tudd ay xuuram, di tudd ay xottam, di tudd ay rewam. Na wax dëgg Yàlla, loolu man mënatuma ko muñ quoi. May ñaan dimbal nag képp ku ma mën a héberger rek ba ma jógee ci dëkk bii nii, parce que man boo mënatuma ko muñ quoi, ndax lii dafa ñaaw quoi. Barke yonentu Yàlla Muhammad. Ndax nag wax dëgg Yàlla, man nag ku may jiite ku ne, wax dëgg Yàlla, dama bëgg di roy ci yow, ci sa ay jikko yu rafet, ci say jëf yu rafet ak ci sa xam-xam bu rafet. Waaye suñ ilimaani koñ bi moom, heure bu xëyee gone yu ndaw ñooy xëy di tudd xott ya, di tudd rew ya, di tudd koy yu dëng ya, di tudd silib ya. Non, man wax dëgg Yàlla, doyal naa sëkk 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 ci mim réew. Bu ma xamoon ku koy dawal, dama naan ko dimbali ma, may ma man ma wàcc sama arrêt gi fii mooy sama arrêt, parce que man damaa sax ruus moom. Barke Sëriñ Babacar Sy, dama ruus, dama ruus lool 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 sax. Am lu ma bett, am gàcce, te sama yoon nekku ci, defuma daara. Oh Sénégal, Yàlla nag mën na seetaan, mais mën na àtte trop tamit. Billahi, Yàlla mën na seetaan lool. Des fois mu seetaan ay situation ba danga naan Yàlla mii du nit, mais bu àttee rek nga xam ni Yàlla ndekete seetaanul woon. Mais fi mu ne nii, non, ilimaan bi, Yàlla weer na ko, mu ngi weeru ba mel ni géeju Tàmba Jeng ci réew mi. Barke njol mag. Chaque jour ilimaan bi ak fait divers yu bees, chaque jour ak dossier bi muy biñ koy génneel. Tey jii buñ waxul ci rew yi, waxuñu ci xott yi, waxuñu ci koy bu dëng bi, ñu ngi wax càcc gi. Ndax kat limaan bi moom daa bëri xaalis lool, waaye nanguwul kenn xam ko. Daa jël lépp daa du koy paqueté denc, lànk na ni kenn du xam lu mu am. Te moo ne ndeysaan moom day jiiñaate rek, nee na dëkk bi ñéppi sàcc lañ, moom rek moo jub, te moom nanguwul kenn xam li mu am. Wax dëgg Yàlla daal, vraiment Sénégal daa mel ni dañ leen a liggéey quoi, parce que lii man damaa defe ni dootul tayef quoi, damaa defe ni lii ab liggéey la. Ndax wax dëgg Yàlla, Sénégal ñi ma fi gisoon ci ay ilimaani jëwliñ, noo ñooñu ay personnalité lañ woon. Barke njol màkka, ilimaani jëwliñ yooyu, heure bu ñu waxoon nga sentir ni kii di wax ni kilifa la. Un, seeni wax bariwul woon, ndax kilifa ay waxam bu baree ñu yàpp ko. De deux, daaw ñu buñ daan waxit seeni wax daan nañ ko mesurer, maanaam daan nañ wax ba pare doo ci dégg maanaam baat boo xamante ne danga ko ci mën a corriger. Et puis amoon nañ élégance républicaine quoi, maanaam bëri woon na loo xamante ni mënoon nañ ko di def, parce que peut-être amoon nañ ko mbaa.
Amoon nañ sañ-sañ bi mbaa mënoon nañ ko, mais seen cër bi leen Yàlla jox ak dayo biñ am taxoon na yooyu noonu daawuñu ko wax, daawuñu ko def, daawuñu ko jëf. Mais nag wax dëgg Yàlla, comme moom Sénégal léegi aras fi lay yëngatoo, moo taxit luñ gis rek nañ muñ, parce que kat li ñuy xëy di yëngal aras daa bari de. Xam naa ne bu bis penc jotee mooma aras dina bari client trop, ndax li ay fen ak i kàcc ki duul ci mim réew bari na, li yàq der fii ci mim réew, li yàq gor fii ci mim réew, liy tamaateeg ak sosalaateeg ki duulalaate ci mim réew. Non, munu mënta ànd ak Yàlla, ànd ak ñun, defal ñu luñ bëgg. Loolu mënta ne. Loolu bu ñu waxalaatee sax dañuy nax suñu bopp quoi, parce que li ñuy wax ay développement ak ay yeneen ak yeneen ak yooyu, loolu xam nga lan moo koy lal? Mooy ñuy wax dëgg ba pare, parce que Yàlla dëgg la bëgg. Nga buñ tàmmoon a am un discours de vérité, surtout nag loo xamante li nga xamante ni ñun ñépp ñoo ko bokk, moo xamante bu dee sa yëfi yow, sa yëfi bopp yow kese grave, mais li nga xamante ni ñun ñépp, des millions de personnes, nga jël ñoo ñépp geen di leen xëy di leen fen suba ba ngoon, di yëngal ar suba ba ngoon, après nga ni dangaa bëgg Yàlla dimbali la, may la résultat. Non, dañuy nax suñ bopp rek. Waaye nag Sénégalais yi fi mu ne nii, lu ñu dund lu ne yeneen naa leen ko. Waaw, parce que il faut tamit ñu ñam ba xàmmee, mën a ràññee, ndax bu ëllëgee lu mel nii bañat fee am. Parce que benn benn Mor Njaaye juga fee rek commencé yoru làmmiñam mu neex rek, xam nga la moo la di wax rek. Am nag ay ñoo xamante ni ay ñoo lay duulal, ñoo lay fenal, ñooy ñoo maanaam ñooy jouer ce jeu quoi. Même li ngay wax xam na ni ñoom du dëgg de, mais ñoom ñoo la koy waaw solalal ba mu nice, ñu pastelal la ko, puudaral la ko, xam nga, maquillage la ko, ba ku ko dégg di yaakaar ni la ngay wax dëgg la, te dara du si dëgg. Ay duuli kese la, ay feni kese la. Réew mi développement mu ngi ci à ce que ñuy waxante dëgg, bàyyi fen yi. Ay fen yu bari moo tardeel Sénégal, du leneen lu dul loolu. Nit ñi dañoo fena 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 fen, duula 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 duul ba nuroog mujjantalu day. Nu ñuy avancer? Mënuñu avancer, dañuy dellu gannaaw rek, mais duñ avancer. Il faut ñu tàmm discours dëgg, wax population yi dëgg, li mën a am ak li mënul am. Mais boo buggee benn mbir rek geen, lu la neex ngay wax, fu la neex nga koy waxee, nu la neex nga koy waxee. Après bon, dëgg la ak du dëgg, tu t'en fous. Yow di nga na nga am li nga bëgg rek. Te bon, ça se voit, gars yi am nañ liñ bëgg léegi.